مد لي الحق المبين.
ما للبرية يبين وما لخير لا يبين من بشر ونعم.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, tey suñ borom ak ñuy baax ñu dajeek ànd ak suñ jëwriñ yu mat kilifa, ñuy jëwriñ yi 18 safar, maanaam ñu ñëwoon siyaare si leen fii ci seen kër. Ñu àndoon ak sunu jëwriñ Baye Sayar Ndiaye ak Baye Serigne Jiite ak Baye Ndiouga Diagne ak sëñ Ablaye Ndiaye. Ñu bëggoon seq waxtaan nag ci maanaam ay soññee rek. Ñu amoon Baye Serigne Jiite bëggoon cee jo sànni ay kàddu yoo xam ne jëmee ci soññe xasida yi ak nan lañ ko war a taxawoo. Kon xam naa duñ ko del, dana jël di jox Baye Serigne Jiite rek mu soññi ci xasida yi. Bismillah, Baye Serigne.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi nuy déglu. Danoo am yëg-yëg bu nu yëg rek boo xam ni moom la ñu bëgg a baaxee bokki taalibe yi. Du sunu xam-xam, du sunu man-man, waaye yéene la. Li nga xam ne mooy bisu xasida bi nga xam moom la ñu jublu, danoo am mbóot mu rëy mu ci ne moo xam ne nii, xaw ma seetlu nañ ko wala seetluwuñu ko, waaye ci sama xam-xam bu gàtt gis naa ne bi ñu ko sosee, sëñ Saaliwu da cee joxe juróomi xasida ni nañ ko ci jàng, te booba sëñ Saaliwu moo nekk juróomeelu xalifa bi. Kon mel na ni xalifa ya ko jiitu yépp defal na leen ci ku ne ak xasida, defal ci boppam ak xasida. Bi mu demee sëñ Baara toog, moom it dolli ci xasida muy juróom-benni xasida, te booba moom moo nekk juróom-benneelu xalifa. Bi sëñ Baara demee, sëñ Cheikh Sidi Mokhtar yal na fi yàgg te wér, dollil nu ci geneen xasida di juróom-ñaari xasida, te mooy juróom-ñaareelu xalifa. Loolu nan seet ni loolu leneen la, loolu leneen la.
Jërëjëf Baye Serigne. Xam naa kon ñu daal di jox Baye Serigne mu Baye Sayar Ndiaye mu sànni ci kàddu moom it rek. Moom bu ko defee ñu mu sànni kàddu ci kii bi nii fi Baye Serigne am rek. Bismillah, Baye Sayar.
Man sànni kàddu yu gàtt rek, ñaan sëñ Sidi Muxtaar yàgg fi lool. Ak sëñ Mbaye Naar ngir xasaayid mi ni CAC ak sëñ Modou Mbaye ak sëñ Baye Abdou Baye Jiite. Xanaa kàddu yi du gudd, xanaa nu gën a góorgóorlu rek loolu Baye Serigne wax ci xasaayid yi. Xasaayid yi moom daanaka moom mooy liggéey boo xam ne dañ ci war di sax guddi ak bëccëg, ndax dafa am solo lool, ndax tamit bu koy jàng rek dafa mel ne tata joo xam ne dugal leen li ci biir moom daanaka moom sa mbirum say rek batin yëpp moom da koy daal di mën a kafin. Kon nag nañ ci góorgóorlu baax a baax rek, lu waaye gën di gën ko sellal, te bu nañ ci gën a góorgóorlu, ndax lu mu guddi ko saar gi daan faju aajo la saay rek batin. Kon nag ku ko mën na nga fay yow ak fu ñu koy jàngee wala fu ñu ko déggee, fu ñu koy defee ci réew mi rek ba bitim réew sax da nga ci fas yéene def sa liggéey. Bu fekkee am nga gàllankoor it ba mënoo demee nga sa kër nga fas fa, ndax xasaay moom mooy suñu lépp. Nga boo xoolee réew mi daanaka bañ fa liggéey dem noo ngi ci 36 at, waaye daanaka fi mu ne fa xasaay tàmbalee ak ëdd yi di dem day dem la soppiku am. Te loolu gën a jëm kanam rek, noonu ci gën a góorgóorlu baax a baax ba ci waaye ne daal boo mënta dem seen ndaje mais da ngay ne ci sa kër di ko fa def, di ko ànd ak ñoom, ndax ci la sëñ faju aju adduna ak àllaaxira nekk. Kon nag nañ ci góorgóorlu baax a baax a baax, lépp lu waay di wut mbaa loo xam ne yaa nga ca lu noonu mbaa dara, boo ca nekkee xasaay di moom dana la taqalee moom nga seen wecc, mel ne fa saa boobu ñu fuy fóoti ay yére, moom day fóot di defar luy defar di tërbiyee nag. Dañ ci war a góorgóorlu baax a baax a baax. Kon noo ngi jégalu ci kàddu yi nga xam ne moom wax dëgg yàlla moom taxul nu waajal ko nag, waaye nag sant baax a baax, suñu xol sedd na. Tubaarkàlla, suñu ngoon tey mi daal am nañ ci sant baax a baax. Bàyyi naar mi nañ ko ñëpp ñaan moom wér gu yaram ak bokki tali bépp, bokki jullit yi, ndax moom taxawaayam ci xasaay yi yéema lool. Damay bàyyi jóge rek mu sànni ci ñaari kàddu. Jërëjëf.
Yi ñu wax nag daanaka mën na si cee doleeti dara, daanaka wax nañu lépp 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 yemb na. Man nag maa ngi jëmale rek ci sunu bokki taalibe yi nga xam ne noo bokk 18 safar, mooy xale yi nga xam ne di nga moom ñoo bokk juróomi daayira yi ngànk 18 safar. Nañu gembuwaat te xam ne liggéey bii nga xam ne sëñ Sidi Moxtaar da ko yëkkati teg ko ci seen loxo, nañu ko fullaal fay daal ko, te kenn ku ci nekk loo ca daan def, boo ca daan def 100 na nga ci def 200, ku ca daan def 200 na nga ci def 1000. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn.
Juróomi daayira 18 safar yi da ngeen di nanu fas yéene liggéey bi ñu nu jox, nun ñëpp nu fas yéene jébbal ci bi caabi yi sëñ Sidi Muxtaar mu inauguré ci sunu kanam, nu ànd ak moom liggéey jébbal ko caabi yi. Maa ngi ci woo xale yëpp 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 yëpp, bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk ci 18 safar yëpp nañ ci taxaw. Yeneen taalibe yi nga xam ne yëpp ay murit la ñuy te liggéey bi nun ñëpp noo ko bokk. Liggéey bu sëñ Tuubaa yëkkati teg ko ci loxol ay taalibe, képp ku ci dugal sab dërëm ci loxol sëñ Tuubaa nga ko teg. Maa ngi ciy soññi ñëpp, yemale ma ko dong ci 18 safar, dañ leen ko liggéeyloo waaye képp alu murit gépp a ko bokk. Maa ngi ci woo ñëpp ñëpp, bàyyiwuma ci kenn. Képp koo xam ne rek Xaadim Rasul nga yaakaar, ci liggéey bi nga bokk. Lu fexeel ba saw ñaq dugg ca, doo ko réccu àdduna, doo ko réccu àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Xaadim Rasul, barke xasida yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen balaax te di leen balaax, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sëñ Sidi Maxtar Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér ci barke sëñ Tuubaa xasida yi. Tey jii nag moom wax dëgg yàlla bis la boo xëy nii mënuñu woon a yëkkati sax suñu kàddu, waaye nag lépp dañ koy def rek ngir yàllante sëñ Tuubaa xasida yi, ndax ñii nga xëy ñoo fi teew di suñuy waajur, di suñuy kilifa, di suñuy jëwrin, teew fii seet suñu woon ñu ci feebar bi nga xëy daloon nañu. Yaakaar naa ne yëg nañu suñu yaram dara dalatuñu, te seenu teew fi rek loolu lu ko firndeel la. Wax dëgg yàlla seeni ñaan ak mbokki taalibe bi nga xëy dañoo bokk xasida Sëriñ Tuubaa yi te mënuñu ko séddoo, ñaan yëpp agsi na. Lii nag moom dañ koy jottali rek di ko yëgal ñi nga xëy ni dañoo bokk ak ñoom fédération du safar te ñu féete noonu ci wàllu Monza, ci suñu jëwriñ sëñ Pape Diop ak ñi ngi ko àndal muy sëñ Alaaji Njaay ak mbokki taalibe yi ñu bokk Monza yëpp. Seeni kàddu lañuy yëkkatee kàddu yi di ko wax. Noonu wax dëgg yàlla amuñu sax di yëkkati kàddu, waaye ñii nga xëy ñoo fi teew di suñu lépp, nga xëy lépp loo xëy ni ñu ngi koy yëkkati guddeeg bëccëg, ñu ngi ci ànd ak ñun, diñ ci diital, diñ ci waxtaan li nga xëy mooy gën. Dañuy soññi rek ndax lu ñu war la ñun ñëpp. Liggéey bi nga xëy ma leen sëñ Tuubaa boole te mënuñu ko séddoo te lépp di sëriñ bi, nañ ci jàpp te xam ne amuñu lu dul moom. Lépp lu ñu def lu dul li nga xëy ma leen di jàpp mooy suñu noonu. Wax dëgg yàlla, ndax bu ñu sañoon daal caabi rek la ñuy jébbale. Suñu pas-pas ak suñu yéene yëpp nag mi ngi ci loolu. Xasida yi ni jàng itam di ñaanal murit yi, yàlla na yàlla defal lépp daal loo xëy ne murit bëgg na ko ci di safar, yàlla na ko yàlla jàppandi loolu ci barke sëñ Tuubaa xasida yi. Xam naa ne suñu wax du mën a bari tey ndax rek suñu xol a sedd guy, di ñaanal daal képp koo xëyante nii lii ñu daloon am defoon nga ci benn yéene wala benn jàng xasida wala salaatu ala nabi, yàlla na ko yàlla boole fay, defal ñu ko tawfeex saadu daare ni. Di ñaanal murit yëpp nag ndax mënuñu leen a fay, ndax xasida yi doo nga tax ak sëñ bi, waaye du nun suñ jikko ji ak suñ jëmm ji. Waaye nag loolu lañ gëm ne loolu mooy li am itam. Waaye noo ngi ci sant daal murit yi yëpp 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 yëpp, bàyyiwuñ benn. Képp koo xëy ni sëñ Tuubaa daal mooy sa kilifa ci lislaam, ñoo ngi lay ñaanal jàmm, nga am wér ak fan wu dëkk saxaadu daare ni saxal ñu liggéey sëñ Tuubaa bi ci xasida yi, te xasida yi féete ñu fépp. Ñoo ngi sant Baye Fall di ko ñaanal mooy itam ak wér, moom mi jël lii di ko ñaanal njabootam gépp, yàlla defal ko tawfeex. Daal ñoo ngi ñaanal daal képp koo xëy yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallaah. Suñu xel nag dafa sedd guy ci suñ jëwriñ yi fi teew di Baye Sayar ak Baye Sëriñ ak Baye Njuga ak sëñ Abdou Ndiaye ñi nga xëy ñoo fi teewal, ak sëñ Ablaye Ndiaye ñi fi teewal di safar gépp. Teewal nañ fi daal képp koo xëy yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallaah ak gëm gi sëñ Tuubaa. Ñoo ngi ñaanal leen jàmm, yàlla defal ñu tawfeex ba liggéey bi ñu dénk yàlla mottali yéene yëpp barke sëñ Tuubaa xasida yi. Ñoo ngi tuub bu baax di jégalu sëñ Modou, xam naa ne kàddu yi daal mooy loolu, namm nañ leen lool, xanaa ma jox sëñ Abdou mu tëj.
Wax ji rafet na, jërëjëf kilifa yi wax yëpp. Mu mel ne maanaam loolu mu wax rek mooy li ñu fi indi woon tey. Ak lu xasida yooyu bàyyi sëriñ seetantal nag lu jara xalaat lan ngir ne lu yéeme la, ndax sëñ Saliou dañoo joxoon isnul abraar wa kaana xaqan ak wala xadd karam naa ak fastajaaba lahum ak rabbi maa yasaraw. Bi sëñ Saliou làqoo ci suñuy bët, ñu dem ci sëñ sëriñ Mouhamadul Amin moom Cheikh Mouhamadou Fadil, mu wax ko ne ko lii de la ñu sa waajur wa joxoon. Mu ne ñu ah, lu sama waajur defoon day du ma ca wàññi dara, daa koy yokk, waaye boole leen ma ci saa xasiida ak bopp muy jaalibatul maraaxib. Yàlla def ñu def ko fi 2 at. Yàlla def sëñ Baara làq ñu ci suñu bët, ñu dem ci Seex Sidil Muxtaar, màggal gi jàll. Gannaaw bi ñu joxee ndigal ba noppi, ñu dem di ko ziyaare, di ko xamal liggéey bi ni mu doxee. Mu daal ñuy jox ne ñu lu sama waajur wa defoon ak sama mag jërëy daa ko ciy dolli, waaye man dey xasida gi ma taqoo nga xam ne moom damaa taqoo moom mooy nooru daare ni na ngeen ma ko ca dollil, te lu ngeen jàng du ca doy. Kon mu mel ne ay mbóoti mbóot mi ngi ci biir yëf yi.
Yàlla nañ teeb mbóot yooyu yëpp nag ci barke xasida yi. Yàlla nañ ko teeb bu baax a baax. Ñu ngi ci soñ ñëpp. Liggéey boobu bàyyi ñu jugo di wax it, ñu ngi ci woo jullit yëpp. Ñun waa 18 safar ñu gën cee jaaju, rawat na ñun jëwriñ yi, ngir ne liggéey la boo xam ne jafe na. Sëriñ Sidi Muxtaar jëlub liggéey ne defal leen ma, ne lu ëpp ci li mu liggéey, lu ëpp ci li mu liggéey day woo Sëriñ Ahmadou Muxtaar, woo architecte bay liggéey yooyu mu liggéeyal ko. Waaye ñun 18 safar nag ba ñëwee danoo jox nañu liggéey boobu, dem leen liggéeyal ma ko, muy barab boo xam ne moom la ñuy wax résidence présidentielle, nga xam ne maanaam fu président mën a jóge ci àdduna, bu liggéey bee ñu liggéey àggee mën naa daal Touba, mën na faa nekk. Te la koy liggéey it, la nga xam ne jàpp nañ ko suñ ko amee, maanaam liggéey ba lépp jàppandi, toll na ci 450 millions CFA. Defagoon nañ ca nag luy tolloog 120. Ñu ngi ci woo jullit yëpp it. Képp ku bëgg a liggéeyal Yàlla daal, ñu ngi lay woo ci suñu liggéey boobu nga xam ne liggéey Sëñ Tuubaa rek la. 18 safar moomu ko, beneen daayira moomu ko, liggéey Sëriñ Tuubaa la. Kon ñu ngi ci woo jullit yëpp. Képp ku gis maanaam image bii it nga dégg ñii ci wax, na nga xam ne du seeni wax la ñuy wax, waaye waxi Sëñ Tuubaa la ñuy wax, ndax mën nañ ko teg ci kanamu Cheikh Sidi Muxtaar ngir moo jox ndigal ñu dox ci liggéey bi. Ñu ngi ci woo jullit yëpp. Kon nag ñoo ngi jéglu, xam naa lu ci jub ñu gërëme ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal ñu ko, te xam ne mat dig doomu aadama la, waaye bëggoon nañoo wax lu jub. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
مد لي الحق المبين.
ما للبرية يبين وما لخير لا يبين من بشر ونعم.